Non, indi ko nii.
Yaa ngi woon si biir salle d'audience bi, jot nañoo gis première partie bi nga xamante ne moom audience bi mu jàll ak témoins yi. Tey jii ban jàngat lañ mën a am ci procès bi?
Ah, da ngeen ko déggee ak ni ngeen ko fekkee. Wolof Njaay nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Tey ñi seetaan procès bi yëpp dañoo jommi, dañoo ree, dañoo xaqtaay. Bu ñu commencé par outrage, ñoom ñi ñëw ñëpp, ku ñëw ni vraiment Bougane yëkkatiwul benn kaddu bu tegginiwul, saagawul, xastewul, deful dara luy niroog tooñ. Amul kenn ku mu tooñ tamit, du capitaine, du adjudant, du MDR chef, du agent. Kon boobu daanu na. Tribunal ci boppam constaté na ni dañoo sosal Bougane pour gën koo téye prison. Loolu procureur moo ko ci yokk sax, ndax bi ñu demee ci gendarme yi Bakel, maa fa nekkoon ak maître Ba, affaire outrage kenn tudd ko fa. Ba jour bi mu ñëwee fii Bougane, procureur yokk ko ci outrage pour gën koo dugal. Waaye tey defe naa ni tey moom dëgg feeñ na ni outrage amul. Bi ci topp mooy rébellion. Kenn ci ñoom neewul Bougane dafa jéem a xeex wala rayante biñ koy jàpp. Rébellion boobu daanu na, ndax moom moo yëkkati ay loxoom ne leen comme convoi bi moo leen déranger pour mu dem Bakel, ndax da ngeen président mu ngi Bakel, kon dañuy bàyyi convoi bi fii ci tali bi, ci mbedd mi. Man ak Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum, ñun trois leaders yi sàmm sa kaddu ak sunu garde corps dinañ dox kon dem Bakel. Ñu ne leen dox, déedéet, du ngeen Bakel ngeen dul dem. Ñu ne non, mais ak tànk ko bàyyi ngay convoi bi dem, convoi bi dafay toog, ñun ñu dox dem Bakel. Ñu ne leen du ngeen dem Bakel. Mais Bougane ne leen, ñoom ñëpp wax nañ ko de, xanaa kon da ngeen may jàpp, vous m'arrêtez, je marche ou vous m'arrêtez, parce que man damay dox dem. Ñu ne ko jàpp, comme yaa di nañ la jàpp, jàpp nañ la. Lu ma sol am yaa di nañ la jàpp, jàpp nañ la. Ci lan? Ci dégg da ngay dox dem Bakel, comme convoi bi déranger nit ñi, da ngay dox. Ñu ne non, léegi jàpp nañ ne prison nga jëm. Kenn amul droit dox dugg ci dëkk boo xam ni président moo fa nekk. Président bu demee seeti sëñ Muntaxa Touba, kon kenn warul jógee Mbàkke dugg Touba, kenn warul jógee Daaru Muxti dox dem Touba, kenn warul jógee Daaru Salaam dox dugg Touba, ndax Touba ca Daaru Minam xalif bi mu ngi recevoir président de la République. Waaw, waxi dof yooyu kañ la am ci réew bu bëgg a dof? Waaw, Sénégal kañ la dof? Président bu nekkee ci dëkk, ñett leader di dox, ñu ne non, dox dugg ci dëkk boobu, président mu ngi bi dëkk ba, du ngeen dox dugg ci dëkk boobu. Sénégalais yéen jommiwu leen tey. Question yi bu ñu koy posé gars yi dañoo rus, ñoom ñu doon posé question yi, soi-disant ay gendarme. Ñu ne ak capitaine
Capitaine bi ordre la jot ngir mu arrêté.
Mu arrêté Bougane.
Convoi bi.
Mu arrêté convoi bi. Waaw, mais convoi bi la war a arrêté, mais pas dox nit ñi dox. Convoi bi moom arrêté nañ ko, amul refus d'obtempérer, arrêté nañ ko, mooy troisième infraction bi. Convoi bi forcé wul baare ay barrage, dafa droité ni leen comme sunu convoi bi jekk ba dee war a dem dimbale ji néew doole yi, ñi ñàkk lépp, ñi ndox bi dugg seen kër ba nangu seen kër yi. Comme ay ngeen ñu convoi bi dem, xëy na convoi bi ni mu jekkee, oto yi ni ñu rafetee, ni ñu àndee, jaagar jaagar yi dugg ci dëkk bi, xëy na fekk fay oto yu ànd ak président Maguette Xubidaas, xëy na loolu moo leen metti. Ñu ne non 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 non, surtout que ñoom indiwuñ benn ndimbal fa ñuy jëm. Ñu ne déedéet, du ngeen dugg. Ñu ne waaw, kon convoi bi na toog, ñun ñu dox. Ci dox boobu nag ñu ne leen amu leen droit dox, loolu infraction la. Ah, prison Bougane li ko waral mooy damay dox dem Bakel. Ñu ne ko doo dox, soo dugg Bakel da nga dul dox, marche lu am. Mais li gën a garaaw mooy Bougane bi nga àndoon ak yeneen ñaari leader, Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom, mais moom lañ ci seppi parce que moom dafa sonal gaañi nag, moom mooy déranger. Pourtant Mbour Thierno Bocoum dana ma day dox, Anta Babacar day dox, ñuy avancé, ñu leen niip, Bougane téye loxo yi ni ko da ngeen may jàpp parce que man damay dox dem de. Ñeeni dañuy dox de, waaye ñu benn Bougane lañ seppi. Te Bougane gaare na convoi bi, bàyyi ko ci mbedd mi, nar a dox. Ñu ne ko dox boobu nag la ñuy bañ, Parce que président bu nekkee Diourbel wala mu nekk Thiès wala mu nekk Mbour, kenn du dox dugg Mbour, kenn du dox dugg Thiès, kenn du dox dugg Touba wala Tivaouane boo président nekkee ci sëñ Babacar, sëñ Mbaye Sy Mansour. Mais yéen ku jógee Saint-Louis da ngay taxaw, amoo droit dox dugg Tivaouane. Ku jógee.
Maître, tey am nga yaakaar ne procès bi tey fi lay yem, dinañ ko bàyyi mu dem ñibbi?
Ah, bu fekkee ni kay amuñ intention téye ko prison, ndax ah li fi nekk nii de wala ne Bougane du bandi, jaayul drogue, rayul nit, mbëkkul benn gendarme, saagawul benn gendarme, bañ ne ko toogal dafa oto yi wàcc ba wàcc. Liñ ko téye daal mooy damay dox dem Bakel. Ku la wax leneen day wax lu ko neex. Damay dox, bu ngeen ma arrêté ma bàyyi fi convoi bi dox. Ñu ne ko doo dox, kon yaa ngi prison. Loolu nag tey buñ ko bàyyiwul, nga xam ne am na leneen loolu ci làqu. Buñ bàyyiwul tey Bougane, Sénégal yëpp maa ngi leen xam leen ni kon dafa am lu ci làqu. Xëy na li ko tere def campagne ba léegi, li tax ñu téye ko def teguñu ko fenn, kon mooy continuer. Kon xanaa loolu rus nañ ko def. Tribunal bi ma gis ñi ñu déglu, ah gëwuma ni dina def ëllëg lu ñu di xeebee.
D'accord.
Ñëpp a gis ni mu demee.
À votre avis, maître, à votre avis, lan moo nekkoon état d'esprit bi nga jàkkaarloo si moom, nu mu meloon devant la barre?
Bougane?
Waaw.
Gisoo ko muy jongle, gisoo ko mu mel ni champion d'Afrique. Ah, gisoo ko muy toj affaire yi leer, du dugal ay but, du dugal ba gars yi jaaxle, procureur jaaxle, ñëpp jaaxle. Gars yi dañu wax bu ñu xool di waa kii lu ñu koy indee fii, sa waay tooñ nañ ko de, kii luy def fii.